Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, njabootuk sëñ Daarul Alxasan, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi alxalifat al aam li tarixati al muridiya wal muridaat al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp ak mboolem taalibe yi. Waaye noonu la ñuy nuyoo it sëñ Abdul Qadir mi nga xam ne moo fi toog jotaayub sëñ Daaru Alxasan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu sëriñ Xasan Njaay ak mboolem ay taalibeem. Di yëkkati ay kàddu rek ci kanamu sunu kilifa yi, sëñ Moustapha Fati mi nga xam ne mooy jëwriñi sëñ Abdul Xaadir, di jëwriñi kër sëñ Daaru Xasan yëpp, mboolem ay rakkam, sëñ Ibrahima jëm mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi. Ñu yëkkati ay kàddu rek lottu ci lool. Kàddu yi nag kàddu cant la ak ngërëm yu ànd ak ñaan ak kàddu soññee yu jëm ci mbokki taalibe yi. Ñaari kàddu yooyu képp ci leen fas yéene jëmale suñu kàddu. Kàddu gu njëkk gi muy cant yu ànd ak ngërëm, ànd ak ñaan ci bis bu kawee bii, bu tedd bi nga xam ne xalifab sëñ Touba mu Cheikh Mahamadul Muntaxa joxe ci ndigal ci mboolem fu am murit nekk, ñu dajee fii ci dëkk bii di Touba ngir yëkkati tur Yàlla, mooy sikar, jàng alxuraan ak xasida ak berne ba ngoon ñu mën a yewee ko. Digle woon ko ci ajjuma ji ñu génn ak jooy tey. Bi mu joxee ndigal loolu nag, sëñ Abdul Xaadir mii sëñ Daaru Xasan xam na lépp lu sëñ Tuubaa joxañ, sëñ Daaru Xasan moo ci war a jiitu. Moo taxit mu joxe ndigal wax ne njabootu sëñ Daaru Xasan nan ko taxaw taxewa ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu kon mooy sababu jataay bi. Sëñ Abdu it bi mu joxee ndigal daayira bii di daayira jamaatu ahibba Cheikh El Hasan, lëkkale mboolem njabootu sëñ Daaru Xasan, nekk ci ay pàcc yu séddalikoo. Bi ci jiitu rek mooy li ñuy wax fédération, te président d'honneur di sëñ Baye Gora, Baye Gora Parcelle, nekk ki nga xam ne moom la mbooloo mi def seen jëwrin ci kanamu liggéey bi. Waaye seen président actif mooy ki nga xam ne moom lañ jiital ci kanamu mbooloo mi ngir bu ñu xalaat ak bu ñu dajee ngir mu mën a jiite jataay yooyu, sëñ Makumba Njaay. Ñooñu it ñooy ñi nga xam ne ñoo jiite jamaatu Ahibba Cheikh El Hasan, ñu koy wax fédération, toll ci 100 daayira yu manqué yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di Touba ak li ko wër, ñoo composé fédération boobu. Waaye it fédération boobu am ay section. Section bi nag bi ci ëpp doole te gën cee ràññee ko ci ay taxawaay mooy ñi féete Touba, te sëñ Xaadim imam mii yor kàddu gi nekk ci seen kanam ak ñi ko àndal ñëpp. Section boobu it lëkkalewaat lu toll ci 21 daayira yi nekk ci biir dëkk bi ngir ñuy amal jotaay sëñ Daaru Asan yi ak di ko waxtaan ak lépp lu koy jagal. Kon loolu mooy jamaatu ay Baye Cheikh Assane ak mboolem section yi séq fédération bi, moo xam Dakar la, moo xam ca Njaamur la, moo xam ca Siin la, moo xam ca Kajoor. Ñooñu ñëpp ñooy jamaatu ay Baye Cheikh Assane.
Te ñooñu maa ngi bëgg a waxaat nag yeneeni tur yoo xam ne tur yi dana wuutee ak turu jamaat ay Baye Cheikh Assane, waaye seeni jëf wuutewul. Tur yooyu nag buñ ko waxee mooy waa diaspora ci njiital sëñ Talla Diop, nga xam ne mbooloom li diaspora lu génn Sénégal rek, dëkk yooyu yëpp njabootu sëñ Daaru Asan dañoo lëkkaloo doon benn mbooloo, ñu koy wax confédération diaspora, te Baye Talla Diop nekk ci seen kanam. Buñ jógee ci ñooñu ñëw ci ñi ngi wax Minanu Baaxil Xadim, di sët sëtaa di sëñ Daaru Xasan, te sëñ Moustapha Umul nekk ci seen kanam ak ñi mu ko àndal ñëpp. Waaye it ñu jógee ci mbooloo moom di wax mbooloo mi nga xam ne ñooy majlisul usra, mbooloo mi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne lépp lu ñu jël ci ay dogal ak ci ay mbir su ko waxtaanee ñoom ba mu leer seen bopp, ndax lépp lu ñuy jëfal sëñ Daaru Asan war nañ ci am ay xalaat, am ci ndigal ginnaaw bi ñu ci amee ndigal, ndax jëf ja gën a kawe, ci njiital sëñ Cheikh Mbaye Fallo Irada ak ñi ko àndal ñëpp. Waaye it suñ mbokk dongee laxasaay ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, moo xam ñu yeeweeku, moo xam ñu nekk ci ba tey, ñoom ñëpp nag daf benn mbooloo ñu koy wax dongay tërbe yi kër sëñ Daaru Asan, ci njiital sëñ Mam Mbay moom sëñ Mbàkke Fat si la général sëñ Daaru Asan ak ñi mu ko àndal ñëpp. Waaye it meneen mbooloo ñu koy wax fondation sëñ Daaru Alxasan ci njiital sëñ Daam Njaay Biram Boodel. Mbooloo yëpp ñu ngi aju ci jamaatu Ahibba Cheikh El Hasan, ndax 1997 bi daayira bi taxawee ci la mboolem mbooloo yi daal di juddu. Kon ñëpp ñu ngi ci biir njabootu jamaatu Ahibba Cheikh El Hasan. Waaye tool bi yaatu lool, ku ci ne nekk ci sa waar di ca bay, nekkal fa sëñ Daaru Asan. Moo tax jëf juré ji ñoom ñëpp ñoo ko ànd. Ginnaaw bi ñu jotee ndigal ci sëriñ bi, ñu toog nag tënku nag ci génn guum, jiital ñii ñii topp ci, ñii topp ci, ngir bés bi ni ko sëñ bi bëggee mu amee. Moo tax bi ñu xëyee ci 8 heures donc la saa yi yëkkati si karullah ba 10 heures, muy ñaari waxtu, noonu lañ ko sàkkoo woon ci ñoom, ànd ko pëseef nag di ñaan nag mboolem tur yàlla bu fi jib, yàlla na ko yàlla def ngërëm ak leer xëpp ko sunu kaw ñun ñëpp, ñu bokk ko jariñoo, te muy naataange ak nëtëx ci Sénégal ak ci réew dëkk bi di Touba. Waaye muy sabab nag ci gudd fan ak wér ci Cheikh Mamadou Mountakha ak njabootu sëñ Touba gépp. Waaye muy sababu gudd fan ak wér ci sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Darou Assane gépp. Muy ay xéewal yuy dottiku ci mboolem taalibe sëñ Darou Assane yëpp. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Bi dong yi pare ci loolu, jànkati xasida yi ñëw ni ñu ko bëggee woon. Commission bii di commission éducation culture ci njiital sëñ Mor ñu féete Touba ak ñi mu ko àndal ci durus ak yëkkati ko ba waxtu wi ñuy wax ak yéen. Waaye it commission bi nga xam ne moom la ñuy wax commission organisation, ñoom it ñu nekk ci liggéey bi, nekk ci wàllu xéwal yi ba fexe fu mbooloo mi nekk rek xéwal yi àgg ci ñoom. Loolu nag bi sëñ bi joxee ndigal, jamaa bi ak donga yi ak Minanu Baaxil Xadim ak majlisu usra, ñoom ñëpp ñu dajee def benn bolog nag ngir li sëñ bi bëgg moom te mu yitteem lépp sotti na coleet, te ko xool jotaay bi xam ne lépp sotti na. Te loolu rek mooy mbooloo mi, mooy mbooloo mi sëñ Daaru Asan. Diaspora bi seen addiyee ñëw na, ñii ñuy wax jamaat ay Baye Cheikh Assane seen addiyee ñëw na, dongay tërbe yi seen addiyee ñëw na, Minanu Baaxil Xadim seen addiyee ñëw na, majlisu usra seen addiyee ñëw na, waaye fondation sëñ Daaru Asan seen addiyee ñëw na. Ñoom ñëpp bâche yi nga fi gis ak xéwal yi ak li fi am suba ba tey lépp ci seen wërsëg la jóge. Te lépp nag ñu ngi koy wàcc ci diggante 4 fan bi sëriñ bi joxe ndigal keroog dimanche ci guddi bi mu doxee suñu nopp, bi ñu xëyee amatuñ jàmm ba tey jii ngir li sëñ bi bëgg rek mu daal di sotti. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci yitte ju kawe jooju ak jëf ju rëy jooju. Waaye nag ci leeral rek, bu nee majlisul usra sëñ Cheikh Mbaye Fallo Irada, waaye majlisul usra sëñ Abdou Khadir moo ci jiitu ak sëñ Moustapha mii ak kilifa yi toog. Ndax biñ jàppee bis bi ku ci ne ci ñoom taxaw nañ sa buntu kër, yëgal la, maajaal la, ñaan sàkku ñaan, nga joxe sa addiya, defal ñu ñaan, Ba pare ñëw teew ànd ak ñun bis bi. Loolu nag bépp taalibe xam ne lépp lu ñuy defal sëñ Daaru Asan, rawatina tudd ko ci turu sëñ Tuubaa ki fi nekk sëñ Tuubaa, sëñ Abdou Khadir ca jiitu ak sëñ Moustapha mi di jëriñ ak rakkam yi, benn daayira daw cee tegu ak war a mel ne mbooloo. Kon moo tax ma ne kon kàddu ngërëm la ak kàddu cant ak kàddu ñaan. Waaye mbokki taalibe yi, sëriñ bi ñu ngi lay seedeel, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci mboolem turu mbooloo yi mu fi tudd ñëpp. Ñi ngi sant mbooloo yi ñu àndal, ndax xamuñu guddi na, xamuñu naaj na, saa bu nu laajee ñu joxe, bu leen wooy ñu wuy si. Ndax bi bis bi dëgmalee ñëpp dañ ne woon, ñu bëri dañ ne woon est-ce que mbooloo dana fi teew? Waaye kër sëñ Daaru Asan bu ne woon suba suba sëñ bi daa soxla ñëpp wala sëñ bi daa bëgg ñu def nangam, sotti colet lay def. Ndax bi bis bi dëgmal si am na ñoo xam ne jàpp woon na ne lii du fi am ndax xataay bi, waaye ndekete am murit moom bu xasee ba am ndigal li des lépp dana ko yomb. Moo tax ñu ngi sant mbooloo yooyu ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fu ci waay mën a ne. Seen ëddee assi na, gis nañ passé bi, gis nañ bëgg gi, gis nañ yëg gi, ndax lii kenn mënu ko, ñaar mënu ko, mbooloo ko man. Kon mbooloo mi day wane ne kat la sëñ Daaru Asan doon sàkk ci mbooloo mooy ñu booloo doon benn, def benn takku say ba ki gën a ponkale ci ñun du ci man dara, waaye dañuy tere ak tàqalikoo ba ki gën a tuut ci ñun mën a ñëw damat ñu benn par benn. Loolu kat dalul mbooloom sëñ Daaru Asan, ndax lii rek wane na ko. Kon ñi ngi sant bu baax, waaye nag di ñaan, di ñaanal suñ sëriñ si, di leen ñaanal bu baax, yàlla na leen yàlla yàggal suñu kanam, ndax lii dafa rëy lool. Mën nañu kat ñoom ñoo war a joxe ndigal, joxe seen kàddu, toog di ñuy diglu, waaye saa bu ñu joxe seen kàddu, seen wërsëg da cay topp, seeni ñaan ak seen xel mu rafet, bàyyiwul mbooloo mi ci dara. Kon képp ku fi teew ñaanalal kilifa yi sëñ Daaru Asan ñu yàgg fi loolu wér, ndax buñ fi yàggee suñu njariñ la, ndax képp ku sañoon am kilifa goo xam ne da lay digal te du la gis ci safaan, te suñu kilifa yi noonu lañ àndee ak ñoom. Yàlla na leen fi yàlla yàggal ci barkeb sëñ Hasan Njaay, ngeen donn barke ba te mu sax ba ilaa abadil abad. Waaye buñ jigee ci kàddu yooyu di soññee nag ci liggéeyub sëñ Daaru Asan bi ak ci mboolem mbooloo yi ma tudd yépp rek, képp koo xam ne yaa ngi ci Minanu Baaxil Xadim, war nga bokk ci dongay tërbi yi, war nga bokk ci jamaatu Ahibba Cheikh El Hasan, war nga bokk ci waa diaspora, na nga gën a bàyyi xel liggéeyub sëñ Daaru Asan bi, te xam ne sëñ Asan Njaay li mu am ci sëñ Tuubaa am na ko ba noppi. Ñun nag amagul li ñu wut ci sëñ Daaru Asan, te fii rek lañ ko mën a wutee ci liggéeyub sëñ Daaru Asan bi. Ndax sëñ Daaru Asan gisatuñ ko, man naa wax ne sax gisatuñ doomam, ay sëtam la ñuy gis. Na liggéeyal sëñ Daaru Asan ci ñoom, ci lépp luy seen kàddu di seen ndigal, ñu def ci lun man ba def ci lun mënul. Loolu mooy fulla, mooy fayda. Kon loolu lañ ci bàyyiwaat xel baax a baax. Loolu nag ci la ñuy soññee, ndax li nekk suñu kanam daa bëri lool. Ku ne xam ne ne màggal gii ñu génn muy màggal sëñ Daaru Asan, màggal gu kawe njort la. Waaye am na lu des, mooy dañoo nekk ci at moo xam ne ci la sëñ Daaru Asan amee woon 100 at ci biir suuf, muy 2024 bi. Tey dañoo waxoon ne dañoo bëgg nag centenaire am, mooy jëmmal ay projet ci sëñ Daaru Asan balaa at mee jeex. Ku ne gis na daara sëñ Daaru Asan ji àgg ban jébbale caabi ja. La ca des mooy ñu ngi ci programme ngir fexe njàng ma tàmbali ak programme. Beneen bi ci topp mooy ku ne gis na jumaay Daaru Njaay Njaamur song nañ ko liggéey ba diaspora bi ñu ngi ci ak mboolem njaboot sëñ Daaru Asan. Le 18 bi passé lañ doon dajee di soññe ngir tàmbali liggéey boobu, di ñaan bala ñoo jeexal at mi mu àgg, te yàlla na ko yàlla dogal te ñu fekk lépp te ànd ko wér. Waaye am na yeneen ñu des nag, mooy dañoo waxoon ne bëgg nañu amal ab journée culturelle sëñ Daaru Asan, waaye ay matériel ja Daaru Njaay TV, waaye documentaire sëñ Daaru Asan, te yooyu ba tey des na. Kon ñu ngi tàllaat loxo ñëpp ñu bàyyi ci xel te xam ne fépp fu ñu jotee ndigal ci sëñ bi ci yooyu ngir ñu taxaw ci, joxe ci suñu wërsëg, def ci suñu doole, bu kenn mënoo, bu kenn daa xat, bu kenn damaa tàyyi. Nan xam ne liggéey sëñ Daaru Asan kese mooy suñu njariñ tey, mooy suñu njariñ ëllëg. Te loolu ay fan yu néew bu mbooloo mi toogee ba waxtaan ba jël ci ay solution, danañ wax ci mbooloo mi ñu ciy jaar, sëriñ bi joxe ci ndigal, ñu fexe loolu lépp sotti. Kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax. Loolu nag ñu koy mën a bàyyee xel mooy ñuy wuy ji ci daayira yi, moo xam fu waay mën a bokk, Daayira yi bis ñuy woote nga di ca teew, la ñuy laaj nga di ko joxe. Loolu mooy tax lépp lu sëriñ bi joxe ndigal sa wërsëg mën caa dem, nga mën caa joxe sam xel mu rafet, nga mën na nga mën a bañ a bokk ci ñi nga xam ne naan yëguma. Bu dul teew ci mbooloo mi doo mën a yëg li sëriñ bi digle, ndax sëriñ bi li mu digle ci mbooloo yi la koy jaarale, ñu koy jàllale ci mbooloo yi. Kon dem di teew ci mbooloo yi da ci am solo. Waaye nag bis yu mel nii li koy def wërsëg da cee bokk, di joxe sa wërsëg ci mbooloo yi da ci am solo. Ndax mën naa ne kër Sëriñ Darou Assane gépp seen wërsëg egsi na ci bis bi. Kenn ku ne la nga am na sa doole toll def nga ko ci bis bu xasida bi. Te loolu mooy mbooloo mi, loolu lañ soxla ci mbooloo mi. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, gën a takkuwaat, gën a jàppaat liggéey Sëriñ Darou Assane. Moo xam ñi nekk Touba la, moo xam ñi nekk diaspora la, moo xam ñi nekk ci donge tërbi yi, moo xam ñi nekk ci fondation bi war a Minanu Baaxil Xadim, wala ci fu mu waay mën a nekk ci mbooloo yi, nga bàyyiwaat xel liggéey Sëriñ Darou Assane bi te góorgóorlu ci bu baax a baax. Kàddu yi daal lan na woon nan ko yëkkati, muy kàddu yi sant ak ngërëm yoo ànd ak ñaan, waaye nag kàddu soññee ci liggéey Sëriñ Darou Assane. Li ñuy xaar bari na lool, te it waaw góor suba teel ab soññee képp la. Kon nan gën a góorgóorluwaat, takkuwaat, laxasuwaaywaat ci liggéey Sëriñ Darou Assane bi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp ci turu jëwriñ yi. Buñ tuddee Sëriñ Cheikh Mbaye Fallo Irada ak Baye Góora ak Sëriñ Makumba ak Sëriñ Mame Mbaye général Sëriñ Darou Assane ak Sëriñ Daam Biram Bodel, yóbbaal na ñëpp, ñëpp ngi ci biir, ak Sëriñ Moussa moom Sëriñ Cheikh Oumoul. Kon sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Liñ tijjee woon loolu la ñuy jeexale, mooy ñaanal suñu kilifa yi, Yàlla gën leen fee yàggal te wéral leen. Man da xam ma dara, mënuma dara, waaye de sama yéene ci ñoom mooy ñu gudd fan te ànd ko wér, ndax ñu baax lan, ñu neex àndal lan, te ñu bëgg sëñ Darou Assane lan, ñu bëgg njabootu sëñ Darou Assane lan. Kon sëriñ bi yàlla na leen fi Yàlla yàggal te ngeen ànd ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.